Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Salaatullahi wa salaamuhu ala akmalil wara xalqan wa xuluqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi chiyami sayidina Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir, nañ ko daan waxe saa su ne. Di jagleel ak ñaan ki nga xam ne mooy Sëriñ Muntaxa Mbàkke, suñu borom bàyyi ko sunu kanam lool te mu ànd ak wér ba lépp loo xam ne naal na ko ci yoon bi rek mu àggale ko, ànd ko ak taalibe yi. Di jagleel ak ñaan ki nga xam ne moom mooy Sëñ Bas Mbàkke, Bas Anta, di xalifa Maam Cerno Ibrahim, di ko jagleel alaaj Maam Cerno, di xalifa Maam Cheikh Awa Balla ak rakam ju baax Sëñ Mourou Mokhtar Mbàkke ak mbooleem xalif yi ci réew mi yëpp. Ñoo ngi leen di ñaan jàmm, ndax ñoom ñoo ñi nga xam ne kat ñoo ñu jiitu ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, di ko liggéeyal ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñu leen ci roy, di déglu seeni ndigal saa su nekk rek, fas yéene ci ngoy, ndax li ñu digal rek mooy lu ñu yonent bi digal, waaye la ñuy tere rek mooy li nga xam ne moom la ñu yonent bi saa sallam tere. Ndax sunu borom moo ne kat topp leen Yàlla, topp yonent bi, topp ñi nga xam ñoo leen di digal. Te ñoom nag al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar lañ nekk, lañ fi nekkee, wa nahyu anil munkar, ñoo ñuy digal lu baax, ñoo ñuy tere li nga xam ne mooy safaan. Ginnaaw ga it ñoo ngi amaan mbégte kontaan ci toogaat fii, mën a janoog yéen di waxtaan yéen, di fàttali suñu bopp, di leen fàttali, waaye di ko sante ki nga xam ne nag lu am moom la, muy suñu borom subhaanahu wa taala. Ko santaat bu baax moom nga xam ne moo ñu kàttanal ba ñu mën a toogaat fii di fàttaliwaat suñu bopp. Tey nag dañuy fàttali suñu bopp, tàmbale ko ci li nga xam ne mooy ay tiis yi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala da ko dogal jamono ji, muy ay suhada, di ay sang, ay kilifa yoo xam ne dañ fee bawoo, doon ñoo xam ne ñu am pastef lañ ci yoon lislaam, rawatina yoonu murit, doon ñoo xam ne ay royukaay lañ woon, doon ñoo xam ne saa bu ñu masaan gis rek daanaka dañuy yokk sunu pas-pas ak sunu pastef. Di ci profité waaye di jaale ki nga xam ne mooy Serigne Jili Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifu Daaru Manaan bi fi nekkoon, di ko ñaanal, di ko jaale Sëñ Muntaxa, di ko jaale mbokk jullit yëpp, di ko jaale taalibe yi, di ko jaale murit yi, di ko jaale jullit ñi. Di ñaan ki nga xam ni mooy rakkam bi nga xam ne toog na wutu ko, son borom woyofal yéen bi. Waaye nag di jaale Sénégal gi yëpp ki nga xam ne mooy Serigne Atou Diagne mi nga xam ni moo nekkoon responsable moral bu Hizbut Tarqiyyah. Ñaan suñu borom gërëm ko ci liggéeyam bu rafet bi nga xam ni liggéey na ko ci kaw suuf, ak li mu doon royuwaay bi nga xam ni ñu bëri daan nañu roy ci moom, ñu ko masaan gis defaraat seen laxasaay, takkaat digg yi, fas yéene dëgg ma li nga xam mooy liggéey bi nga xam ni moo ñuy jëriñ tey ak ëllëg. Waaye ñu xam ne rek sunu borom subhaanahu wa taala moo bindanoon àdduna, ndax dara beesul ci moom, dara bettu ko it. Mënees nañoo bett ñu doomu aadama, ndax ay dir leen dañ ñoo sàkk, mën nañoo bett. Waaye nag di jàlle mbokku Sénégal yëpp ñi nga xam ni Yàlla dogal ñu faatu jamono ji yëpp, ndax loolu lépp rek ndogal suñu borom laa koy mën a tuddee, donte am na ay cause, ay asbaab yoo xam ne moo ko waral. Moo xam accident la, moo xam nu ñu tuddee mbas ñoo ko fi jëlee, moo xam feebar la. Waaye rek dañuy xam ni suñu borom subhaanahu wa taala la moo xam du dañ mukk. Képp koo xam ni sa app jot na, deesu la yokkul simili, waaye dees la wàññi simili. Iza jaa ajaluha la yastaxiruna saatan wala yastaqdimuna. Kon doomu aadama luy am solo rek mooy mu xam ni bu ñëpp maas woon ngir faagaagal ko, wala ñëpp maase ngir faat ko, te suñu borom àndu ci wala appam jotul, dañuy sona seen bopp, loolu mos a àntu. Waaye nag saa bu suñu borom nammee jël ruuwam, amul benn mbindeef boo xam ne mu nga ci dara. Loolu moom faw ñu nangu ko suñu borom ba noppi. Kon nag xëy na jamono ñu bëri tiit nañ, Waaye nag seet na parce que ay doomu aadama lañ, waaye nañu xam ne rek ci kaw tiit googu, moo xam nga tiit moo xam nga ñàkk tiit, ku sa àpp jotu doo fi jóge, ku sa àpp jotu doo fi jóge. Waaye ku xam sa àpp jot na it, benn minute benn guux ndox doo fi naan. Kon suñu borom dara bettu ko fi. Moo tax ci tawhiid ñuy jàngal alqada wal qadar. Alqada allazi qadarahu llahu fi l azal wal qadar allazi qadarahu llahu fi waqtin muayyan. La nga xam ne suñu borom dogal na ko te waxtam jotagut, ñu di ko tuddee alqada. Te fi mu nekk li war a xew suba xamaguñ ko, te bettugul su te bettu suñu borom, suñu borom xam na ko, loolu mënees na ko tuddee qada. Waaye gannaaw na bu waxtu bi jotee nag ba suñu borom amal ko ba ñu xam kañ la ak fan la ak ban waxtu la, boobaa nag mënees na ko tuddee ndogal suñu borom. Kon nag doomu aadama day jaar ci moom mu gëm ñaar yëpp. Kon su lépp lu ko dal mu xam ne bettu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon la ñuy mën a masati, la ñuy mën a jaaxal dëgg-dëgg rek mooy ana lan lañ fay fekk, ana lan lañ fay fekk. Daanaka loolu mooy message tey bi, doon loo xam ne kenn ku nekk war na cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax jamono jii kat, jamono jii du ma xas jamono sax, du ma ko sikkal, du ma ko ŋàññi, ndax ngeen mi daf la koy tere. Moo ndax moo wax ne kat laa tasubbu dahra fii na dahra wallah, bu leen ŋàññi jamono, ndaxte jamono mooy Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye nag dama naan xew-xew jamono yi ci xew yi nga xam ne doomu aadama rek ko def, mindeef rek ko def, tu mindeef bi nga xam ne moo la sunu borom wàcce ci kaw suuf ngir doon fi xalifa, ngir mu xool naka la àddina mën a ñoŋee, mu war a taxaw ci naka la nit ñi mën a réussir seen dund, mën a réussir seen alaxira. Waaye doomu aadama moom nag moo doon ko xam dafa góoree di inna insaan li rabbihi lakanut, doon góoree di ñëw fii faate ni nga xam ne moo ko fi indi, jiital àdduna di ko jaamu, yemutu ci nag di wut ku ko ci jàppale, di teg ay programme yoo xam ni doy na waar, di fësal li nga xam ni mooy caaxaan, doon loo xam ni gënul tey gënul ëllëg. Te kenn ku nekk ci wér rek xam nga li nga bëgg sa diggante ak sa borom, te xam nga li koy joxe, xam nga li ngay ragal sa diggante ak sa borom, te xam nga noo koy moytoo. Kon nañu xam ni réer mi bari na, waaye bàmmeel dal na. Ku dugg armeel doo dégg dara, tekk ngay dégg. Te moonte ay nit lañu ni ñun di dox ci kaw suuf. Ay ana lan moo leen fay jariñ? Seen jëf rek moo leen fa jut, te mëntuñ liggéey liggéey boobu. Leen rek leen fa mën a jariñ mooy ñu ñaanal leen kese. Waaye doomu aadama en tant que nag yow doomu aadama, bala nga faa jëm liggéeyal sa bopp te xam ne àdduna bii day jeex. Yaakaar naa lu waay gàtt gàtt xel xam na ni dund gu dul jeex moo gën dund guy jeex. Kon nag dund gu dul jeex bu ñu ko àdduna bu ñàkk solo bi dañu ko xañ. Àdduna dafa ñàkk solo, loolu daanaka li ci wax bëri na borom xam-xam yi. Kon nag suñu borom si boppam sax xam nañ foo rek fi nekk caaxaan. Kon nag loolu bu mu ñu xañ li nga xam mooy tawfeexu ëllëg, nañu jaayante dimbali suñuy bopp, dimbali suñuy mbokk, dimbali suñuy bopp, dimbali suñuy mbokk ak suñu bopp. Kenn ku nekk sa mbokk jullit nga def ko ni nga def sa bopp, li nga bëgg sa bopp nga bëggal ko ko, li ngay bañal sa bopp nga bañal ko ko. Képp koo xam ne waajur la, nañ ko jox gëddam bu mat sëkk. Waajuru jàmbur sax jàppee ko ni sa waajuru bopp. Baay jàmbur sa baay la, ndeyu jàmbur sa ndey la. Kese ñu jàppalante suñu biir te di leen ñaanal, te di leen ñaanal, ndax dana yokk li nga xam ne mooy wërsëg. Ndax yu saa sa wax na ni kat doomu aadama fekk nga xam ni dog na ñaanal ki nga xam ne mooy waajuram, na xam ni ay wërsëgam taxaw na. Kon loolu nag kenn ñaanu ko Yàlla. Ko tax suñu borom fépp fu mu tuddee neen ma jàmm rek, lam ca teg mooy li ngeen rafetal seen waajur. Kon wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, lam ca teg wa bil walidayni ihsanan, wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil walidayni ihsanan. Kon daanaka loolu lépp daanaka suñu borom fi mu leen teg mbir mu kawe la. Kon mu am ba tey bi nga xam ne mooy Abdullah ibn Mas'ud, du kenn ci saxaaba yi. Am na loo xam ne waxoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ay laaj yu mu jëmaloon ci moom. Daf ko newoon kat man de su ma soñoon xam lan la suñu borom subhaanahu wa taala gën a bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko li suñu borom gën a bëgg kat moom mooy li nga xam ni mooy julli ci waxtu. Waaw, mu ne ko ginnaaw julli ci waxtu nag an li nga xam ne moom la gën a bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko mooy na nga fonk say waajur. Wala ñu wax sax ne ko ba ca topp ban la, mu ne ko jaayante ci yoon Yàlla. Kon jaayante ci yoon Yàlla lu mu kawe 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 kawe, li nga xam ne mooy fonk say waajur moo ko gën a kawe. Fonk say waajur lu mu kawe kawe, lu mu foor foor, julli ci waxtu mooy li nga xam ne moo ko gën a kawe. Kon nag julli googu muy santaane sunu borom, nañ ko fonk baax a baax a baax te xam ne kat mooy miftaaxul janna.
Bay ci waar, def suñu kéemtalaay kàttan, respecté ko ci ni ko suñu borom bëggee, topp ndigalam, bàyyi tereem, te loolu la Sëñ Tuubaa jàngale. Ñee toppoon sëñ bi tamit ca lañ newoon, sëñ loolu leen daan fàttali. Bu ñu nax suñu bopp, bu ñu fooy suñu xel mi, te nañu nekk ci li Yàlla bëgg, ndax Yàlla rek ay mujj, ñëppay faatu ba ko fi. Li ma nil mulku yawma lillaahi waahidil qahhaar, loolu suñu borom wax. Ana ñu doon woote nguur, tey kenn yëngatuwut, Yàlla rek ay buur, Yàlla rek mooy notaakoon bi. La ci des li nga xam ni moom mooy suñu waajur, wax naa ko sànq, waaye nag jaayante ci yoon Yàlla tamit doon na loo xam ne tamit lu kawe la. Kon nañuy jaayante suñu bopp, nañu jaayante ci yoon Yàlla, tàmbale ko nañ ci jaayante suñu bakkan bi nga xam ni ci lu ñaaw rek la ñuy xirtal. Loolu daan nag ñu ngi koy soññ doomu aadama yëpp, di ko waat soññaat suñu bopp baax a baax, ndax li ñuy wax suñu xol lañ ko jëlee, ndax li ñuy gis ci jamono ji doomu aadama di ko def doy na waa trop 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 trop, doy na waa trop. Ne nit ñi bàyyi xel seen borom, ne nit ñi bàyyi xel seen borom, ndax saa su nekk ñu ngi xëy ñu leen tàggee ay doomu aadama, te ñooñu la leen fi jële doo leen fi baax, biir na leen la leen fi fi jóge, leen fi jële du fi bàyyi kenn, muy man di keneen ak keneen. Kon nañu bàyyi xel ci li nga xam ni moom mooy sunu borom subhaanahu wa taala, nañu bàyyi sunu xel ci li nga xam ne moo ñu fi indi te bañu fi te moo ñuy jaamu ko. Nañu bàyyi xel ci li ñu fi indi mooy leen moytu caaxaan, moytu po, moytu réew mi xam am benn njëriñ. Kon ñoo ngi jégaluwaat baax a baax a baax a baax, doon kàddu yoo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu ci tawfiix ba ñu mën koo jëfe, di ko bàyyi xel saa su ne, ndax Yàlla kat bu ñu koy fàttali rek mu ñuy fàttali. Kon mbokk ñi leen ñaan jàmm, di leen ñaan tawfiix. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.